Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñëw leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewalu yaatu, defaru àdduna ak alaaxira. Rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay. Foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Ñoo ngi siyaar ñëpp, leen ñaanal jàmm ak gudd fan ci weeru koor wii ñu jëm. Xam naa li ci des bëreetut. Naafile yi tamit dina ñëw bu soobee Yàlla, nañ ko daan defee rek. Daaw moom naafile yi ñëwoon na ak daaw jéeg yëpp, bu soobee Yàlla tamit ren jii dina ñëw bu soobee Yàlla. Kon ñëw leen siyaar baax. Tey dañu leen indil baat bu ñuy wax fii jiidiha, secret bi fii jiidiha. Fii jiidiha nag maa ngi ko saaro ñuy wax sóoratul Masad, muy tabat yada abi lahabin, saaro wala nekk. Fii jiidiha nag baat la boo xam te ne ni ci li muy dox bari na lool. Fii jiidiha baat la boo xam te li muy dox bari na lool, waaye nag buñ la ko waxee loolu da ngay xam nombre ba, ndax chiffre li muy jàpp dafa am solo. Chiffre bu nekk li muy jàpp dafa am solo, loolu faaw nga xam ko. Kon fii jiidiha boo ci bëggee jariñu faaw ngay xam chiffre bi ñu la ciy jox ne la nangam la ciy dox, nga fexe ko doxal ca loolu ginnaaw jublu nga ko ca. Yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg bayre wala bayre bu ànd ak ubbeeku, ndax bayre dafa bari ay façon. Am na bayre yoo xam ne ànduñu xaalis, coow kese la. Am na bayre yoo xam ne dañoo ànd ak ubbeeku, boobu nag mooy bu baax bi. Waaye bii tamit fii jiidiha da ciy dox. Boo wut bindee fii jiidiha bi nga bind ko 50 yoon, 50 bi 50 fois, 50 yoon nga koy bind. Ginnaaw bi nga ko bindee 50 yoon, nga demaat wut 50 xobi déem. Xobi déem nag lay àndal, xobi déem da nga ci wut 50 xob moom it, nga boole ko ak li nga bindan fii jiidiha bi nga bindan 50 yoon, nga def ko ci ndox lépp. Ginnaaw bi nga ko defee ci ndox, nga daal di wut sunguf meew. Sunguf meew ngay wut. Boo wutee sunguf meew nga boole ko ca, wut parfum misk bu neex rek buy neexal saafara nga boole waale ko ca, nga ko sangoo. Moom doy na semaine bu nekk nga sangu ci benn yoon. Boo ko defee si sew mag teg sa néeg, semaine bu nekk nga fexe caa sangu benn yoon. Boo neex dem nga sangu ko juróom-ñaari fan, boo jeexee nga defaat. Waaye semaine bu ne benn yoon sax doy na ci moom, ndax lu baax la ci bayre daal, ak bayre bu ànd ak ubbeeku la. Fii jiidiha 50 yoon nga koy bind, mu ànd ak 50 xobi déem. Boo ko defee ca saafara pare nga wut sunguf meew bi nit ñi nga xam ñëpp koy xëy naan daanaka, nga def ko ca. Baax na ci bari lool, da baax na tamit ci ubbi doomu aadama. Fii jiidiha ba tey, yow mi yor am njaay di jaay, bëgg njaay miy dem, da ngay bind fii jiidiha 111. 111 mooy 111. Saa boo xëyee nga def ko ca bitéelu Evian, ngay wis ca njaay ma. Kooku tamit baax na ci njaay. Njaay moo ko wis ñaare dana dem. Da ngay bind fii jiidiha 111 muy 111. Saa boo xëyee nga di ko wis ci njaay mi. Kooku tamit baax na ci njaay. Njaay moo ko wis ci kàttanu suñu borom day dem. Ba tey fii jiidiha, yow mi nga xam ne da ngaa jàpp ne dañ laa liggéey, wala nga ne ci ay am ay cat ak ay affaire yooyu, bindal fii jiidiha 35. Bi baax na ci wàllu kunu liggéey. Waaye boo ko bindee 35 yi tamit, da ngay wut juróom-ñaari xaalis safara nga fay ko ci. Boo bindee fii jiidiha fanweeri yoon ak juróom, 35 yow mën a bind lépp, yow mën a bind sax, ndax fii jiidiha moom baat bi gis ngeen ko nii gàtt na ba tey. Ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim rek nga bind fii jiidiha 50. Ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim nga bind fii jiidiha 35 gii ba pare nga tëj ko salaatu ala nabi nag, nga def ko ci ndox, fay ci juróom-ñaari xaalis safara. Kooku tamit dana toj liggéey, lu ci baax la te gaaw na ci. Fii jiidiha ba tey jii kii baax na ci ay cat ak yooyu. Bu la neexee da nga koy bind 33 yi, nga bind ko ci 33. Moom it bu la neexee da nga koy boole ak xasam xay. Boo neexee tamit nga wut ñetti xaalis safara nga fay ko ci. Moom 33 bi day dox ci yooyu yëpp. Bu la neexee nga wut juróom xasam xay boole ko ak moom. Boo neexee nga wut ñetti xaalis safara nga fay ko ci. Moom it baax na ci gémmiñ ak cat ak yooyu. Kon daal fii jiidiha njëriñul neen la. Xam naa nag dañ ciy ñëw tey pour waxtaan ci rek ci loolu mu gàtt.
Waaye danañ ci indiwaat yeneen njëriñ yu gën a bari, ndax baat la bu am solo te tey dox ci bayre. Baat nag bu dee dox ci bayram njaay, di dox ci ubbeeku, di dox ci toj liggéey, di dox ci cat, baat ba am na solo. Te benn baat la bu ne ci alxuraan ca sóoratu masat, muy tabat yadaa, saar wa ñuy wax tabat yadaa abi lahabin. Kon lu am solo la daal. Kon 50 yi daal boo ko amee bind ko, dana ubbi nit, dana la jox bayre. Day ba ànd ak 50 xobi déem nag ak sunguf meew, nga def sa parfum mu neexal ko. Boo ko bëggee bayre ba tey nga def sa butéelu Evian, bind ko fii jiidi 50 yoon, 111, 111, nga def ko ci sa biir bidon di ko ci bis, baax na ci. Bu dee yow mi nga xam ne da nga jàpp ne nag liggéey ak sa yaram, bindal fii jiidi 35 fois, 35 yoon, nga fay ci juróom-ñaari xali safara, nga ko sango juróom-ñaari fan, day toj liggéey. Yow mi nekk cat ak ay gàllankoor, bindal fii jiidi 33, nga fay ca ñetti xali safara, nga koy sangoo 3 fan wala juróom-ñaari fan, baax na ci yow. Kon yow leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér, di ko sàkku ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.